Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullahi axasni siraan bi xisbillah. Barkeb Sëriñ Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci ne ci turam ak santam, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd bi nekk suñu ginnaaw, muy Sëriñ Cheikh Abdou Diop. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, waaye ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam te fakkasaluñ ko, mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, ñuy naan suñu borom yàggal leen fi ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyu Sëriñ Omar bi, waaye ak liggéeyu Sëriñ Bassirou bi, yéene ji nga xam ne magam ju baax ji am na ko muy Sëriñ Assane Fall yi, yéene jooju mu amoon sëriñ bi àggale ko ba am lu kawe njortam ci barke Sëriñ Tuubaa, ànd ak wér ak sago. Ñoo ngi nuyu ñëpp nag, di tuubaat kàddu yi ñu dogal ngànt ci kàddu yi ñu yëkkati. Wax dëgg Yàlla jotaay bi ñoo fi gën a doon tuut tànk, wala bokk na ci ñoo fi gën a doon tuut tànk, waaye ndigal moom dafa doon rek ak caabi, bu ëppee rek du ubbi, waaye bu yéesee moom it du ubbi. Kon ndigal rek moo tax ñu jël kàddu gi. Kon kàddu gi dañ koy jëmale ci soññee rek li nga xam ne moom la ñu sëñ bi boole, li nga xam ne moo ñu boole ci jotaay bi tey jii, mooy ci jotaay boo xam ne dañ cee dajale lu mat ñaari yëf ba ñett ba ñeent. Ñoo xam ne bis bi, ñoo xam ne dañoo woote bis bi, dañ ciy siyaare suñu sëriñ muy sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo yilif mbooleem njabootu sëñ Bassirou gépp. Bu ne njabootu sëñ Bassirou gi nag, ñëpp xam ne Sëriñ Saliou Diop ak mbooleem njabootam ak Sëriñ Modou Habib ak sëriñ Maxtaar ak doomi soxna yi ak ñëpp ku leen yaakaar yaa ngi ci biir. Kon ndigal loolu sëriñ bi yëkkati, ku ne xam na ne lu waaye gàtt dégg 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 nga sëriñ bi daan ne képp ku yaakaar sëñ Bassirou ak noo ko mën a yaakaare na nga ñëw bindu ci fédération bi tey déglu ndigal lu ñu laaj nga joxe, lu ñu laaj nga joxe. Te fédération bi depuis 2 at yii ña ngi ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, ànd ak suñu jëwriñ, kon ni ko sëñ Cheikh Diop waxee, sëñ Xaadim, mu doon jëwriñ ju mat jëwriñ, mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla Diop day ñaan nga ñaanal ñu ko mu yàgg fi, ndax koo xam ne mën naa wax ak mag ñi, wax dëgg Yàlla mën naa wax ak ndaw ñi, te képp koo xam ne wax naa ak moom rek maanaam lam lay wax wax ju tegu la joo xam ne amul lenn lu ciy sig sàkka. Kon sëriñ bi dafa joxe ndigal ne nan góorgóorlu ci daayira bi, fédération bi dañ koy waajale jotaay bi, dañ koy waajale màggalu Sëriñ Omar yi nga xam ne moo jub si màggalu Sëriñ Omar gi. Daayira bi dañoo jaayante sas yi, góor gu ci nekk 3000 lan la sas, jigéen gu ci nekk 2000 lan la sas. Kon moo tax ñu woote bis bi, waajale ko màggal gi, moo tax ñu woote bis bi. Képp koo xam ne yaa ngi ci njaboot gi nga dagg carte de membre bokk ci daayira bi, te sëriñ bi dane ginnaaw àllarba bii nii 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 tey jii, bu àllarba bi delsee nan ko maye ci kër yi, na ñëpp bàyyi li ñuy def àllarba ci tàkkusaan. Képp fu waay mën na nekk na nga génn sa kër dem fan ko maye, ñu woote fa, daaj fay jàng alxuraan, xasida, laaj mboolem mu ko nekkoon lan am demal ba benn àllarba, ndax loolu mooy dundal daayira bi. Kon maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di ko fàttali ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ak ñi nga xam ne nekkuñ ci kër gi. Sëñ Moustapha dafa wax lu am solo ci ñëpp, képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Cheikh Omar moom sëñ Modou Habib moom jox leen ndigal, képp koo xam ne yaakaar nga ko rek na nga bokk ci daayira bi tey cotisé. Noonu mu ko waxee, noonu la ko sëñ Cheikh Omar moom sëñ Maxtaar waxee, waaye noonu la ko sëñ Gumbu moom sëñ Saliou Diop waxee, waaye noonu la ko sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Bassirou waxee. Kon ñàkk dégg amatu fi, jàpp naa liggéey moom kenn umpale ko, ñëpp xam nañ liggéey bi ak taxawaay bi. Kon nag maa ngi ciy soññ sama bopp, di soññ ñëpp, ndax fédération bi ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi digle na ko 2 at yi, wax dëgg Yàlla li muy gàtt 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 Def nañ fi loo xam ne lu kawe njort la, te sëñ bi teg na ci bëtam, te chaque jour mu ngi ñaan. Ginnaaw bi loolu jàllee, dañoo amoon ay jaayante yoo xam ne dañ ko woote woon ci kër gi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi doon ay taalibe wala ay doom, ay doon ay doom ak sët. Sëñ bi ñu lay xamal ne bagage yi nga gis sa wetu càmmoñ mu toll ci ay matériel yoo xam ne képp koo xam ne nekk nga ci kër mu doon luy doxal kër gi soxla nga ko, te mënut a ñàkk ci kër. Ndax ñun kat chaque année màggal bu masaa jot, wax dëgg yàlla dañ koy luyee ji ci sa barke ak ci sa ñaan bu nangu ak liggéey bu nangu ak ni nga nangoo woon sa ay kilifa. Tey loolu la suñu borom fayee, waaye loolu la Sëriñ Bassirou fayee. Sa benn doom di ab taalibe ci kër gi, di doom ci kër gi, moo jaayante lii nga gis boo xam ne jëfi mbooloo la, wax dëgg yàlla, muy Sëriñ Adama Cheikh Diop moo jël liggéey bu rëy bii daal koy jébbal Sëriñ Cheikh Abdou, waaye jébbal ko njabootu Sëriñ Bassirou gépp, waaye jël yool bi nag daal koy def soxna Kumba Diouf mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, daan ne moom la jël, moom la jagleel liggéey bi yëpp, maanaam mu doon ab yool boo xam ne da ko fay fekk foofu ak mbooleem ab jullit, waaye mbooleem ku bokk ci njabootu sëñ Omar gi, waaye mbooleem ku bokk ci njabootu sëñ Bassirou gi. Kon sëñ bi, sëñ Ada Cheikh liggéeyam boobu ma nga toll ci mana yi 40 mana, 40 mana yi nga xam ne 40, maanaam sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkoolu taalibe sëñ Tuubaa. Xam naa sirre boobu la jël, ndax mana yi bii passé moom dafa laaj ne ñaata mana la toggoon ci màggalu sëñ Omar gi, ñu ne ko 40, mu ne dina jaayante kon 40 mana. Loolu doyul, mu jaayante 20 fourne, te 20 fourne yooyu lu tax mu jaayante ko 40 la bëggoon a jaayante, waaye dafa laaj ñaata fourne lan am. Fekkoon ne sa benn taalibe bu nekk ci kër gi di soxna Asu Mbàkke, moom it wax dëgg yàlla ba ne ay matériel lañ bëgg rek, moom it la ñëw indi 20 fourne, moom it mu mottali ko 20 yooyu, mu fekk su ko muy 40, te lépp sa njaboot la bokk. Loolu doyul, bool yi nga xam ne dañ ko daan luyee, ñu daan sonn lool, mu doon booli yi nga xam ne moom la ñuy def dawal gi wala ay saweti wala yu mel noonu, moom jënd na ci fukki bool yi yu seer nag. Te loolu doon ba tey sëñ bi indi yi nga xam ne ngum sam maseer mi daa nekk sonn lool ak sëñ Asan ak sëñ Xalifa ak sëñ Baye Sall ci luye bi. Sëñ Aada Seex mu ne indi yi ñaata lañ daan soxla, mu ne 40, mu indi 40 indi teg. Loolu doogul sëñ bi ba léegi kuddu ci liggéey bi la bokk, kuddu yi nga xam ne moom la ñuy yëngale mën yi, moom it mu indi ci 40 kuddu. Te liggéey bi kat du liggéeyu kenn nit, liggéey bu mbooloo la woon la waroon. Moom Aada Seex mu jaayante ko, kenn ku ne xam na ne màggalu Sëñ Omar gi lim ciy def bu dee dëgg neex yàlla rek, yàgg nañoo dégg ku def, waaye giléem rey nañ ko ci màggalu Sëñ Omar, moom lañ ko njëkk a dese fii. Kon ñoo ngi ko ñaanal suñu borom yokk xéwalam, yokk wërsëgam, kàttanal ko. Yéen a jooju moo am nag ba di ko def, yéen a jooju moo xam ne moom la am mbooloo mi nekk ci jotaay wi, waat naa ci Sëñ Tuubaa ne kenn ku ne am na yéen ju toll noonu. Kon sëñ bi ñoo ngi dagaanaat ci mbooloo mi, liggéey ba tey des na, ndax machine bi nga xam ne mooy wala soble, te sama yaay Maguette Diop daan ci sonn lool bu nee suba la màggal gi, ñu daan wër ay fajarkat ñu taxaw fii di fajar ba fajar, machine boobu Ada Seex jaayante na ko, boole na ko ci liggéey bi. Kon ñaan googu ñoo xam ne ñoo la ko sàkku ci yow, nga ñaanal ko ko, waaye nga dolliwaat ñaan gi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, te kenn ku ci ne yéen ji Ada Seex am ba def ko, am nga yéen ji ëpp loolu. Te laataa loolu nag bañ joxee jaayante yi, am na ñu fi jiitu indi woon seen jaayante, muy soxna Asu Mbàkke, waxoon naa ko, soxna Farla moom it jaayante woon na fi 40 palaat indi na ko, soxna Aminta Mbay lam jaayante woon lépp indi na ko, soxna Awa Mbay moom sëñ Maxtaar lam jaayante woon indi na ko, ak kër yi nga xam ne ak doomu soxna yi indi woon nañ fi 40 pan, indi woon nañ ko fi ak i palaat. Kon ñi nga xam ne jaayante woon nan seen liggéey bi yëpp sëriñ bi gis na ko. Kon sëriñ bi ñoo ngi dagaanaat ci yow, Fanu gudd loolu waa ànd ak wér, waaye nga ñaanal sa mbokk yi, nga ñaanal sa doom yi ak sa taaliba yi. Amuñu bëgg, amuñu lenn lu ñuy wut lu dul sa ngërëm képp. Ñoo ngi lay ñaan suñu borom nga yàgg fi te ànd ak wér. Xam naa nag wax ji dañ ma ko waxloo nii rek, waaye ku ne xam ne man mënumaa wax, waaye ndigal rek moo tax. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ne lépp ñoo ñaan suñu borom lépp loo xam ne def na ko ci biir ziar bii, lépp loo xam ne def na ko ci biir ziar bii mu ba doon xaba ak mansooroon, suñu borom fulal ñu ko, làqal ñu ko fu yàq àggul. Ziar bi nag dafa xat nag ba biñ ko waxee sax yàggul, ndax jotaay bi chaque année la daan am, waaye ci rafetaayu xalaatu seen Xaadim ay lenn ci bureau bi réunion coordinateur ren la waxoon rek, waaye seen Xaadim bi mu xalaatee loolu te mbooloo mi fekkoon ñëpp bëgg ko, bi mu ko xalaatee rek wax siyaar barke boobu, maanaam laminam barke boobu mu am moo tax lii am tey jii. Ba tax lim xat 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 lu mu tuut tuut danañ jéem a wut ay addiya jox ko sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Bassirou, sëñ Ngumbu mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Habib, sëñ Cheikh Omar bi xam ne moo fi nekkal sëñ Makhtar ak sëñ Cheikh Omar mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Habib. Fédération bi nga xam ne ay ndaw lan, ay taalibe lan, ay sët lan, ay doom lan, nekk ci kër gi di sàkkuwaat seen ñaan ba liggéey sëñ Bassirou bii fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg ab liggéey rek am nañ yéene jëmale ko fa. Fédération bi bëgg na comme ni mu ama ay matériel lenn ci kër gi jaayante ko, muy bu lee ay wàllu bool moom ak cin ak palaat ak lépp looy aaje ci waañ wi, loolu moom suñu borom may nañu ko. Des na ba tey nag ñoo ngi ciy soñuwaat bépp taalibe ak bépp doom ak bépp sët. Baas bi nga xam ne moo xew ci jamono ji te ku ne xam ne baas nañ ko fii ci magal gi passé, fédération bi ñoo ngi koy dellu di bëggaat. Kon na toq ci nopp sëñ bi, sëñ Saliou Diop daana wax naan yéen lu ngeen dégg bokkut ak lu ngeen déggul. Kon nag bëgg nañ ab baas bu mag boo xam ne fédération bi da koy am te duñ ko maanaam dootuñ ko luyee ci. Waaw, kon xel day fattu moom jaayante yi moom wax dëgg yàlla ñi nga xam ne déggoon nañ ne sëñ bi wax na rek ñu bëri indi nañ seen jaayante. Soxna Ñaaro Cuun indi woon na fi 40 000 ci jaayante yi nga xam ne moo jëmoon ci ndab yi. Kon nag kàddu yi lu ci jub nan ko sant sëñ Tuubaa, sant ko yàlla, waaye lu ci dëng ku ne Mahmoud mu doon wax moo gàtt xam-xam ñàkk fasaaxa. Ñoo ngi koy tubaat bu baax a baax a baax, di ñaan sëñ bi mu ñaanal ñu yéene ji nga xam ne ñun am nañ ko ci liggéey sëñ Bassirou bii, suñu borom defal ci lu kaw suñ njortu. Jiitaluñ fenn nag, jiitaluñ kenn, maanaam ci ku ñuy teg sëñ Omar rawatina sëñ Bassirou. Damay wax na nag li sëñ Tuubaa daan, li sëñ Omar doon wax naan sëñ Tuubaa rek xëy bu wenn wàllu kon doom mën Omar, waaye ci penc mi sëñ Bassirou sëñ Omar xëy benn doom gonto ko. Kon nag dañ góorgóorlu bu baax ci liggéey bi. Lépp loo xam ne ndigal jub na mu jógee ci sëriñ Malick bi fi nekk sëñ Omar, taw ba ci nopp sëñ Cheikh Abdou, sëñ Cheikh Abdou bu ko wasaaree taaliba yi noonu ñoo xam ne noonu lañ ci yaa amee pas-pas, yoon waa nga noonu kenn mënu leen ci, waaye ab soññ la rek boo xam ne bu ñëwetee bu kenn xaar. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu bi hadadi maa fi millahi alayka wa ala alika ya rasulillah aqishni sari'an bi hizatillah bi barkati Seex Ahmadou Bamba barkab Sëriñ Omar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Omar Sëriñ Malick, di ko ñaanal sëriñ bi yàggal ko fi lool ba mbooleem naal yi nga xam ne moom la naal Sëriñ Omar, sëriñ bi defal ko ko ak njortam tam ànd ko mbooleem njabootu Sëriñ Omar gi.
Waaye ñoo ngi ziar bu baax Serigne Cheikh Abdoulahi moom Cheikh Amadou Bassir moom Serigne Omar, di ko ziar, di ko ñaan bu baax suñu borom yàggal ko fi te defal ko tawféex, ndax jotaay bii jotaay bu yéeme la, jotaay la woo xam ne ku am dara ak gis rek da nga xam ne jotaay bu ñu waajal la moom Serigne Cheikh Abdoulahi muy. Kon sëriñ bi yàlla na la fi suñu borom yàggal ba mbooleem njaboot gi ak taalibe yi wa ridwaanu minallaahi akbar goog muy sàkku ñu amee ko sa jëmm ji, te am nañ yaakaar gu wér ni danañ ko ca am. Ndax sëriñ Omar sëriñ bi daf maa mas a wax ni mbooleem kum ci wéetoon ak yow wala liggéey bii nga koy liggéeyal lam la jural barsaax moom bi nii kenn ci yéen dootul dal say waajur ak say soxna ak say doom. Kon lu waaye man di amat sa ñoom ko koy jox. Ñoo ngi wax na ci turi sëriñ Basiiru moom sëriñ Cheikh Abdoulahi ak sëriñ Abdou Khoudous, ñun waa diaspora yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñoo ngi santaat sëriñ Touba baax moom mi ñu boole sëriñ Omar. Dañoo aju ci kër gi ajun woo xam ne ay taalibe rek lañ fas yéene doon, waaye dañoo aju ci kër gi ajun woo xam ne jéemu ñoo bëgg dara lu dul ay taalibe yu liggéeyal sëriñ Basiiru. Mbooleem liggéey boo xam ne gis nañ ko fii ci kër gi lu koy jëmale kanam, ñun waa diaspora bi taxaw nañ ci, pare nañ ci, amuñu ci ak dogu, amuñu ci dara. Boyam bu jaree suñu ruy yi ñu jaay ko def ko addi suñu masa, dana ko def ñu liggéey sëñ Basiiru bi jëm kanam. Damay wax ni waa kër sëñ Basiiru nañu ma ne fee ci waa kër sëñ Tuubaa, noonu la waa kër sëñ Basiiru ma ne fii ci waa kër sëñ Omar. Bu dee ab sëriñ duñ ko jéggaani, bu dee ay taalibe it am nañ ko ñu ko mat a sëkk. Kon kër gi leneen lu ñuy jéggaani fii ci kër sëñ Omar, boo duggee ci kër sëñ Basiiru duñ ko jéggaani ndax am na ko fi. Loolu nag la ko fi indi mooy mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon wuutu fi sëñ Omar. Cheikh Omar Basir, kenn ku ne daa nga dégg muy wax ni ka jiitu na jiitu, ka ca war a topp topp ci, su boobaa kenn du xañ kenn sa cëru morom. Loolu moo indi jotaay bi tey. Sëriñ Basiiru mi ngi soññ mbooleem koo xam ne am nga ab tuut tànk bu nekk bitim réew, na nga ko soññ bu baax si liggéey sëñ Omar bii. Ndax kat liggéey la boo xam ne amu ci kenn koo xam ne li ngay fare sa diggante say soxna ak say doom, wax dëgg yàlla wér na ma ni ëllëg suñu borom mën na la ca fay, waaye liggéey bi de da caa gën a gaaw, da caa gën a gaaw. Ndax 30 euros yi nga xam moom la ñuy laaj, sëriñ bi wax na ni bu ñu sañoon des na ko yokk, des na ko yokkin yokkin woo xam ndax jamono mooy doxe noonu, saa yi su ne rek da ngay dox ànd ak moom. Waaye yam ci 30 euros yoo xam ne dañ ci yam te amu ci benn yoon boo xam ne sëriñ bi dala koy laaj di la ci wax leen loo xam du la ci nax la doon, dala koy laaj di la ci saraxu. Sëñ bi imagine ko xam ne da lay laaj ay 30 euros di la ci saraxu ngi jëm Sëriñ Tuubaa gi, te yow wér na leen lim lay laaj lépp ci yow lay jëluwaat ngir lañ ca mën a amee ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Kon sëñ Basiru nee na mi ngi ciy sant sëriñ Abdou Khoudous mi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi. Abdou Khoudous saa su ne mi ngi soññ mbokk taalibe di soññ mbokk Sëñ Omar yi, waaye di soññ waa diaspora bi. Kenn ku ci nekk mi ngi lay soññ si 30 euros yi nga xam ne moo aju fii ci diaspora bi te waa kër sëñ Basiru daal di ko jiite njiite sëñ Xaadim Jóob mii. Kon mbooleem koo xam ne yaa ngi bitim réew tey dégg sama kàddu gi, ñoo ngi lay soññaat si diaspora bi. Ñun waa diaspora nag dañ faa nekkal Sëñ Amadou Basir, nekkal ñu fa kenn ku du sëñ Omar. Boo ñu yeewoon ba guddi ne sëñ Mor jébbal na feneen ba mu ngi wut beneen couleur, ay wax la rek, waaye man ku du sëñ Omar yaakaar ñoo ak sëñ Amadou Basir. Barke sëñ Tuubaa, sëñ Omar rek laa yaakaar. Damay wax ni mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Omar, su ma fekkoon ak ñoom jamono daraja sëñ Tuubaa dina ëpp dara sëñ Omar. Pas-pas laa te noonu lay doxee. Te li ko def ci man mooy sëñ Basiiru. Kër gi ku fi juddoo ku ne ak foo mën a bàyyi ko, damay wax ni bu boo faatoo ndey, waxuma ñoom seen ñoom sëñ yi, waaye taalibe bu làq kër sëñ Basiiru, làq kër ba sëñ Basiiru, bés bu àndee sa denc boobu wér na ma ne dana la jël jébbal sëñ Basiiru. Kon ku xam ku am loolu war ngaa am xam baax li nga am lan la. Lii nga xam ne Aïda Seck moom la def ak mbaax rek moo ko yóbbee, ak bëgg sëñ Amar, bëgg sëñ Basiiru. Ñun ñi ñëpp xol boobu la am, waaye li ci des rek mooy maanaam menace suñu jëmm yi. Bu jaree ñu tëral suñu jëmm yi ren ñu def ko ci màggal sëñ Omar gi da koy jar, waaye bu jaree ñu menace ba kër gi mboolem luy liggéey sëñ Omar mu ba yaa des ginnaaw. Te xam naa ne loolu rek ngeen ci jublu. Kon nañu gën a soññuwaat suñu bopp, gën a soññuwaat soxna yi, gën a soññuwaat tuutànk yi, daal leen nàmpatal li nga xam ne mooy baaxu kër gi. Baaxu kër gi mooy kenn ku ci nekk na nga naan jàkk sab sëriñ, Bul xool sëriñ bi ab nijaay, bul xool sëriñ bi ab mag, bul xool sëriñ bi aw nijaay wala rak. Loolu mooy fi Sëriñ Omar. Li fi may Sëriñ Omar mooy sëriñ bi da nga koy dangay jaay jural gi, jaay mag ji, jaay mag ji, jaay lépp, di ko xool asatu nafsi. Fekk ñun suñ jëmm yi jàpp ñu sëriñ bi mooy sëriñ bi, kenn kum ci mën a koo mën a doon a yéex a am Sëriñ Omar. Loolu moom maa ngi leen koy seedal, loolu moom Sëriñ Omar moo ko wax. Ku mu mën a doon na ngeen xam ne ñoom ñi ñoo fi Sëriñ Omar. Kon nag maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, mag ña nga xam ne ñoo fekkoon Sëriñ Tuubaa Sarsara, sëriñ bi fàggul leen ci inna la si naa ilaa Sarsara xat xasadoo ziyaarati faaraxoo daa leen aw sara. Yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa fàggul suñu jotaay bi, te am nañ ci yaakaar ndax Sëriñ Omar mi ngi si jotaay bi. Jërëjëf.